Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, fu jullit mën a ne rek, seen mbokk jullit moo leen di nuyu te di leen siyaara, di leen balu xaq te di leen bal xaq. Mbokk moomu mooy kan? Mooy Babacar Sall, dëkk Kasaas, taxaw tey ci barab bu tedd boo xam ne ñuy waxtaanee tuuti lenn ci ay mbiram. Yomb na, yombut. Muy kan? Muy sang bu tedd, muy Cheikh Seydi Alaaji Aliou Satou Seck radiyallaahu anhu. Tey la bisam de le 17 mars, di alxames, fii ci Makka Ñangeen. Ñu fas yéene waxtaanee tuuti ci ay mbiram. Kii di ci waxtaan tuuti nag, xam naa ne lim ci xam sax bariwul, waaye xanaa rek jéem rek, ndax jëmm la joo xam ne Yàlla mi ko bind rek mooy ki ko xam. Yal nañu ko Yàlla fayal. Man Babacar Sall mii di doomu Alaaji Amadou Sall Kasaas, 1957, 3 weer yi mujj ci 1957 laa dal si jàng fii ci Makka Ñangeen ci kanam sang bu tedd bi di Alaaji Aliou Seck. Baayam dalal ma jàng, mu di ma bindal dama sax. 1957 bi mu jeexee, 58 laa njëkk a nawet ak moom fii. Booba moom wattu na alxuraan ba nëppi, di jàppale baayam ci daara ji, di jëmm joo xam ne lu ne def na ko ci diina. Amul genn këru diine goo xam ne defalul la njëkk ci alxuraan ak sariya ak sunna. Loolu ci la dund ba bi ko Yàlla dikkee ak dogalam yóbbu ko. Jëmmale ju tedd joo xam ne xamu doon gii kër wala gële kër, lu ne liggéey na ko ci diina, lu ne liggéey na ko ci alxuraan. Moom nag bi mu dundee ba jàng alxuraan ba mokkal, suma kanam la tàggoo baayam dem jàngi xam-xam. Booba xam-xam tumaranke na Makka Ñangeen lool, waaye xaala laaw xaala rasul mooy ki ko indi Makka Ñangeen. Ndax man xam naa ci dara, ndax man mii di wax fekkee naa 4 xat yoo xam ne bu xeet jotee dañuy àbbi ku leen jiiteel eet fii ci Makka Ñangeen. Loolu man fekkee naa ko, kon mën naa wax ne booba tax xam-xam tumaranke na fi. Waaye ba ko bàyyam joxee ndigal mu jàngi xam-xam, keroog ba mu ñibbisee ak tey, lu ne ci xam-xam, lu ne ci alxuraan dañ koy aussi Makka Ñangeen, waaye kenn wuteetu ko fenn. Yal nañu ko Yàlla fayal. Jaam bi jaam bu tedd ngi nii, ku bëgg yonent bi, ku bëgg Seexu Tijaan, ku bëgg alxuraan, ku bëgg jaami Yàlla yi. Mbooleem événement yi diine yi doon xew fii, amul murit, amul tijaan, amul xaadir, amul genn kër goo xam ne soo xewlee du ci dugal loxoom, du ci dugal alxuraan, amul. Loolu la ko Yàlla bindee woon ba mu xëy dem te dañ ko fekki. Ñu da ko ñaanal Yàlla leeral leeral kanamam te barkeel gannaawam. Tey jii la bisu siyaaram. Siyaare bi nag, soo gisee xale yi tànn ma nii ne naa ci def waxtaan tuuti, mooy ñoom ñi fi nekk yépp su ma yeboo ne da taalibe ci Alaaji Aliou Satou, da taalibe ci bàyyi Alaaji Aliou Satou Seck. Xale yi fi nekk yépp samay doom lañ fi nekkaloon. Moo tax rek ñu ne naa leen ko ubbil, waaye gune yi ñoo ma gën a xam sax góor gi, ndax moo leen dalal basin ma yar leen bañ fees dal la xam-xam. Gox bu ne nag ci diwaanu région de Kaolack ak région de Kaffrine, fu nekk mu ngi fa ak taalibe boo xam ne fees na del. Moo leen dalal basin mi mara bañ mokk alxuraan, mu jàngal leen xam-xam, mu nekk benn loxo ci ñoom. Kon ñoom ñu ngi nii ci suma gannaaw. Bu soobee Yàlla dinaa leen bàyyi ñu wax lañ ca xam te Yàlla rek tax. Maa ngi jégalu ñëpp nag te di ñaanal ñëpp te ànd ak mbégte lool. Waaye sang bii jaam la boo xam ne Yàlla rek ko xam, waaye du kenn benn jaam. Doon taalibe Cheikh Mamadou Mokhtar jaamal, jàngee fa xam-xam, bàyyam jàngal ko alquran. Lim jàngal ñu tëri alquran moom Alaaji Aliou ak lii nga xam ne moom la jàngal téere téere xam-xam, Yàlla rek ko xam, waaye du mbindeef. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax te da ko sant bu baax te di ko ñaanal, te ñaanal ay rakam, te ñaanal njabootam, di ñaanal ay dëkkandoom, di ñaanal ay taalibeem fu ñu mën a ne. Yal na Yàlla def ci ñoom barke. Lépp lu mu xamle, yal na ci Yàlla def barke. Lépp lu bàyyam xamle, yal na ci Yàlla def barke. Yal nañ ko yàgg siyaare, yàgg koo fekkee siyaare bi te jëlee ci defaru saayra gu baatin, jëlee ci yéeguwaay maqaama ak di jaaba ci barke seen am. Babou Sall Kasaas mii doon wax ak yéen di taalibe Cheikh Mouhamadoul Basir Ibnu Omar Daaru Salaam Nioro, dëkk Kasaas, juddee Kasaas, jàngee Makka Ñeen. Góor gi ñooy wax Bay Madi Sekk ca Daaru Xaali Mati Moo ma jël ci dox ak tànk kasaas indil ma Alaaji Ali Bale, mu dalal ma jàng, Alaaji Aliou Sëtu doon ma jàngal. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax te di sant suñu sëriñ yëpp te di ñaan Yàlla dimbali ñu, taxawuñu, sagal ñu, suturaal ñu te jubal ñu nag, te jubale njaboot gi suñ kanam ak suñ gannaaw ci barki yonent bi, barki Alxuraan. Lii rek moom laa ci amoon loo xam ne moom laa ci jéem, waaye du xam du man, waaye bëgg rek.
Seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahul xawli. Mbokk yi, noo ngi leen di siyaare bu baax te di nuyu ñëpp ci bis bu màgg bi, waaye ci bis bu tedd bi, ci jëmm ju màgg ji ñu koy defal, waaye jëmm ju tedd ji ñu koy defal, muy sunu maam Seydina Alaaji Ali Sëtu Sekk radiyallahu anhu. Ni ko sunu maam Sëriñ Alaaji Baabu Sàll waxee rek, ci jëmm jooja noonu rek la. Ñun nag ñu doogee jógee ba Daaru Salaam Wanaar ngi ñi yebal ñi fi ngir ñu taxaw ci bis bi, waaye lu nu war la ñun ñëpp. Ñuy doom ci Cheikh Mahamadou Lamine Abadan mi nga xam ne daan na taxawu ci bis bi taxawaay yu am solo, waaye ren mu joxe ngant ci loola. Xëy na nag Yàlla mooy dogale noona, waaye démb ba léegi wala ba ñu yegsee ba léegi mu ngi woote di laaj fu ñu toll ci bis bi, xelam lépp mu ngi ci. Gannaaw loolu noo ngi siyaare mbokki taalib yi fi teew ñëpp, di wax rek sunu maam ji moom noonu la meloon ci alquran, maanaam ku bëggoon alquran lool, waaye fonkoon alquran lool, ba yemut ci ak kenn ci luñ mën a wax. Ndax mbooleem kilifa yi nga xam ne sant nañ Sekk, ñi leen di dégg fu nekk, ñi ci ëpp fii lanu dalee baasin, muy ci keppaar gi di keppaaru Sëriñ Alhaji Ali Sëtu. Moom nag ci bëgg alquran googu ak mel ci alquran nu kenn melul, tax mu ci doon liggéey di ci bay waaram suba ak ngoon. Loolu rekk moo doon taxawaayam, maanaam nan la ndaw ñi di def ba téereb Yàlla bi di dugg seen dënn. Nga xam ne foo ko mos a fekk ci jàngale nga ko fekk mu ngi toog, xale yaa ngi jàng. Kon ci liggéey boobu la defoon ci alquran, tax mbooleem ñi jaaroon ci daara ji ñëpp ñëw ne tey nag dañ koy sant ngir lim ñu xamal turu Yàlla yi. Waaye ci biir sant googu ñi ne dañ koy siyaare, dañ koy tuddee it siyaare, waaye benn la rek. Benn gi nag mooy sant gi nga xam ne moom lañ koy defal. Sant mu am loo xam ne loolu moom la ci sunu borom wax, muy la in shakartum wala asidanakum la in kafartum inna asabi la sadid. Muy jàmm bi saa yu ma santee ma dolli ko, waaye saa yu ma weddee it mbugal gu tar moo ngi koy xaar. Kon sant gi ñuy sant jëmm ji ci Yàlla la jub wan yaskuru naas ma laa yaskuru. Kon nit mënul sant Yàlla te santoo mbindeef. Loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax. Kon ci biir sant googu nag ñi koy sant di ko njukkal ci bis bi ngir xamal alquran gim ñi xamal alquran. Moom nag mu meloon ak kër diine yi ñëpp rek, nga xam ne barke alquran moo ko topp ci ay maamam ba yegg si fii. Ndax bu ñu xoolee maamam mi nga xam ne moom la ñuy wooyee tafsir Sëriñ Biige, li taxoon Sëriñ Tuubaa ne nañ koy wooyee tafsir, loola mbir la. Ndax tafsir moom ko ku kuñ ko tuddal ku nekk xam nga luy baatu tafsir. Waaye keroog ba mu nuyoo Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa na ko turoo, mu ne ko Biige, mu ne nañ koy wooyee tafsir Sëriñ Biige. Kooku di maamam, way juróom it di Alaaji Ali mi nga xam ne doom la ci tafsir Sëriñ Biige. Barkeeb alquran topp kon ci dëkk bi ci baat boobu Sëriñ Tuubaa waxoon ci kàddu googa, leeraloon ko ci jëmm jooj na jëmm ji tafsir la, na ngeen ko koy wooyee. Kon alquran jooju mu gisoon ci moom, alquran jooju mooy dox ci dëkk bi ba jëmm ju màgg ju tedd ji def ko fi, doxee ci ba xëy wuy ji suñu borom. Moom nag di xaritu ñëpp, moom Alxaaji Ali Sëtu di xaritu ñëpp, nga xam ne bisu diine foo koy dégg fii Moom la ñuy tudd ne mooy ki nga xam ne mooy taxawu kaamil yi.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. Mbokki télévision bi ñu jàkkaarloog, mbokki taalibe yi nga xam ne yéen a fi nekk, ñoo ngi ziyaare ñëpp, ku ci nekk ci turam ak santam. Di fas ki yéene wax lenn ci li nga xamante ni moom la kilifa gu tedd gu màgg gi doon dund, di sunu sëriñ, di sunu baay, nekk ki nga xam ne moo ñu yar ba pare nekk sunu muraq yi tamit ba tey. Lépp moo ñu ko defal, wax dëgg Yàlla. Maanaam sunu dund lépp ci moom la tabaxu, ndax moom daan na wax ne yéen ñépp ba ngeen fi ñëw, benn weñ gu ñuul kukk ngeen woon, kenn soxlawul leen, bu mel ni buñ sànni ci sën rek. Ñu jox ma leen, ma leen di tëgg, di leen tëgg, di ngeen tëgg ba ngeen mujj nekk comme wëñ boo xam ne jamaa la wala or. Kooku nag ñun moo defar sunu dund. Wax dëgg Yàlla, wax ci moom xam naa ne danañu tiis lool, waaye nag comme kàddu mënul ñàkk, ñu yëkkati tuuti kàddu ci moom rek, yoo xam ne kàddu cant lay nekk. Sëriñ bi nekkoon nit koo xamante ni ku yéeme woon la, nekkoon nit koo xam ne xam-xamam foo ko nattoon rek weesu na foofu. Lu ñu nekk nekk xale, ñun xam nañ ci moom jikko yoo xam ne moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne bu dajee ci yow rek, kooku am nga makaarimul axlaaq. Mboolem jikko yooyu nag dajee woon na ci moom. Man damay wax ne bu may wax ki nga xam ne mën nañ koo tuddee ne kooku mosul jaar ci yëfu ndaw wala yëfu xale, man boo ma ko laajee dam naan mooy jëmm ji tëdd di Alaaji Alioune Sëtu Sekk Màkka Jigéen. Jëmm ju tedd, maanaam ci surafaa yi la bokk. Bu doon teleel sax ay maamam ay tafsir lañu woon, waaye moom dafa am loo xam ne moom moo ko liggéeyal boppam moom, muy xam-xam ak alquran. Liggéey ci liggéey boo xamante ni nag foo ko mënta natt rek weesu na ko ci doom yi nga xamante ni doomu àdduna bi, du ma wax doomu dëkk bi, waaye dama naan doomu àdduna bi, lim tabax ci doomu nit kenn xamul nu mu toll. Wax dëgg Yàlla, loolu nag ku la ko defal da nga koy sant di ko gërëm bu baax a baax. Man mii di wax ak yow, sama papa mboolem doom jum jur yaakaar naa ne moo ko jàngal. Te bu ko sama yaay waxaan ne ko tee ngaa teqale sa doom yi, ñii nga yóbbu leen fii, ñii nga yóbbu leen, da leen di wax, da koy wax ne ko man daal bu ma sañoon ñoom ñépp bokk ki leen yar, ndax ñu ànd bokk benn jikko bi. Kon sam papa kum doyloo la woon, kum xamoon la, kum nawloo woon la ci jikko, kum nawloo woon la ci alquran, kum nawloo woon la ci xam-xam. Moo tax doom jum jur moom la ko jox mu jàngal ko. Waaw, jëmm ji nag mu nekk jëmm joo xamante ni wax ci moom yomb na, waaye wax ci moom tamit jafe na lool, parce que lu ñuy xam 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 ay mbiram, yaakaar naa zahir ba la rek, mais baatin ba xamuñu ci dara. Bu ko defee nag, comme taalibe yépp a fi dajee rek, mu nekk kàddu yoo xam ne dañ ko doon sànni pour barkeloo ko rek, waaye jëmm ji moom liñ mën a wax ci moom, wax dëgg Yàlla, bëri na, waaye comme jataay bi dafa xat ba pare te jataay yi la ñu ngi ñuy xaar, yaakaar naa dañ koy yemale fii rek.
Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi mina seytaani rajim. Ñoo ngi siyaare mbokku taalibe yëpp, di siyaare waa kër gi yëpp, ci ndigalu sunu sëriñ, sunu maam di Alxaaji Aliou Sëtu Sekk mi nga xam ne nii moom la ñuy defal siyaare bi nga xam ne ñun ñoo koy def, ñun mbokki taalibe yi, ci ndigalam. Waaw, siyaare bi nag nekk na siyaare boo xam ne ba muy commencé, mën nañuy wax ne ñun taalibe yi ñoo ko sàkkoon ci ndigalam. Waaw, mu jox ñi bis bi nga xamante ni moom lañu koy def. Waaw, depuis mu jox ñu ko ba léegi nag, ñu ngi ciy góorgóorlu di ci def suñ kemtalaay kàttan. Waaw, siyaara bi nag lu ko waral, mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo jaar ci loxoom, daa nekk taalibe yu baree baree bare bare bare. Mën nañoo wax ne mbooloo mi nga gis nii ñi teew fi, lu fi dajeewul sax moo ëpp. Waaw, dafa fekk ne jamono dañoo nekk ci ay xat-xat rek, waaye nekk na jëmm joo xam ne ñu jaar ci moom ci loxoom mokkale fi alquran, kenn xamul nu mu toll. Waaw, dafa fekk ne barab bi mu nekk, Média yi xamuñu ko wala seen tànk bariwu fi, mais am na feneen fu mu doon nekk, danañ gën a xam turam, danañ gën a xam melokaanam. Waaw, ndax képp ku ko xam rek daanaka dangaa jaar ci daara ji, jàngee fi, nga xam ko. Waaw, suñ tund wi yëpp nag moom mën naa laa wax ne daanaka dëkk boo fa dem, ñi nga xam ne fa lañ mokk, ñoo fa mokkal alquran, mën nañuy wax ne genn wàll gi yëpp fii lañ jàngee alquranul karim. Waaw, ndax alquran da cay meloon noo xam ne bëri woon na maslaa lool, waaye lu mel ne alquranul karim moom nag moom kum ko mos a jàngal ku nekk du ci am maslaa. Waaw, muy doomam ju mu jur ak doomam ju xamante ni daa ñëw pour jàng si daara ji. Waaw, ndax moom daan na wax ne sax moom amul doom, taalibe yi ñooy ay doomam. Moom daan na wax loolu. Waaw, ñun ñuy wax ni nag sëtam la ñu woon. Waaw, mais bañ nekkee ci moom di jàng tamit, xàmmewuñ ñi kenn ak keneen ku bàyyeekoo ci àll ba ñëw. Waaw, daara ji nag moom nekk na daara joo xam ne bëri na kilifa diini yi ngay dëkk dégg ci Sénégal. Sëriñ bi nu mu la jàngalee alquran, bu noppee sa mbiri àdduna noonu la la ko daan ñaanalee. Waaw, te ñaan gi dafay jiitu. Nee na moom képp koo xamante ni baye ko waxaan nga fenn ñëw di jàng ci daara ji, nee na boo jubee mbaaram mi, lum lay ñaanal, foo mën a dem ci àddina, Yàlla bu la kenn ñee. Waaw, Yàlla bu la kenn ñee, na nga nekk nit koo xam ne da ngay xettali doomu aadama yi, waaye bul nekk nit koo xamante ni da ngay dem ci doomu aadama yi ñi lay xettali. Waaw, te loolu lépp nu mu ko waxee woon, ñun ñëpp gis nañ ko, ñun ñëpp gis nañ ko, te ñun ñëpp xam nañ ko. Waaw, amul kenn koo xam ne Yàlla def na nga jàng ba pare nga génn dem feneen di liggéeyi te sa liggéey ubbee ko wëcc. Loolu nag mën nañu wax ne ñaan ak waliyu Yàlla la. Waliyu Yàlla dafa am ñoo xam ne dañuy feeñ ci fii ci àddina, am na ñoo xam ne yowmal qiyaam lañ leen di xam. Waaw, moom nag mbiram dafa bokk ci ñi nga xam ne yowmal qiyaam lañ koy xam. Waaw, yowmal qiyaam lañ koy xam. Ndax gune nag lu ma lay wax nii, lu mu seede ci sëriñam rek dëgg la. Waaw, ndax ñun ñoo nekkoon ñi nga xam ne dañ koo takkoon, moom gune yi la doon takkoon. Waaw, foo ko mën a fekk rek mu ngi toog ak gune yi. Waaw, kooku mooy sunu sëriñ, sunu maam Alaaji Aliou Sëtu Sekk. Buñ doon wax ci moom fii ba suba du jeex. Waaw, lu ñu wax ci moom rek am na lu des, waaye daal nekk na kilifa koo xam ne daal Yàlla mayoon na ko lool ci mbiri alquranul karim. Waaw, te alquran dafa nekk loo xam ne képp ku koy jàngale rek yaa fi nekkal sunu borom. Waaw, képp koo xam ne yaa ngi jàngale alquran, yaa nekkal sunu borom ci kaw suuf. Waaw, loolu Yàlla moom moo ko wax. Moo tax ba léegi njabootam gi nga xam ne ñoo fi nekk ci loolu lañ nekk. Waaw, daara yi nga xam ne da ngay jàng 3 at nga mokkal di fay, fii nag moom da nga jàng 3 at nga mokkal te doo fay. Waaw, loolu nag moom boo ko doon wër Sénégal lu raar la, te daaraam la ko Yàlla sunu borom jaarale. Daaraam ji amul kenn koo xam ne ni jàngee nga fi te mënoo jiite juma wala jiite jàkk. Waaw, kooku nag moom moo fi nekk loolu sunu borom. Waaw, comme nag siyaare bi nii la ko Yàlla dogalee.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen nuyu ñëpp, di leen siyaare, di leen baalu àq, di leen baalu àq. Di wax nag wax bi moom xam naa ne bett na ma lool, ndax suñu sëriñ bi Seydou Aliou Seck nit ñi mëntu wax léppam, dañuy mos rek, waaye lépp loo wax rek la nga bàyyi mu ëpp. Man nag mën naa ko safoo, mën naa ci wax loo xam ne dara du dëñ, ndax dafa am lu fu ma laal laal foo xam ne ñëpp xam neen ko te ñëpp fi nekk doon. Man jamono bu may ñëw Màkka ñangeen, sama xel mënu mën a bind benn xaraf bu ñu ma xamal. Yàlla dogal ma ñëw, sëñ bi noo ñëwee rek xamee na la fu muy jaar yow ba xamal la. Ma ñëw, ba mu ñëwee ma ànd ak sama mag Alaaji Ali Njéete, ma nekk rakam dañuy Ibu Yaama. Léegi nag suñu borom bi tabaaraka wa taala lu may dogal moom dama xam. Sama papa ba ñuy andi fii yaakaar ko fi andi woon, ba mu ñu andee Màkka ñangeen, ñu ñëw fekk sëñ bi boobu tool yi ñuy wax njaaw foofu la nekk, bisu àjjuma la ñu fi yóbbu. Kere bañ ñëwee ba mu xoolee xam ne Ali Njéete moom ëpp xel, waaye jël na Ali taxaw ak moom ba mu pare, man tam am fu mu jaar man. Yaakaar naa ne fii ma toll fi ne nii, man ba may béy, ba may nekk, ba may béyee ko Màkka ñangeen, mën naa wax ne Faatiha bu defa mënuma koon tëri, waaye siru boo xam ne sëñ bi def na ko ci man rek. Léegi maa ngi daara joo xam ne tey yaakaar naa ne bu ma xoolee 46 nit mu ngi sax.
Daara jooju 46 nit mu nga sa. Sa ba ma bayee ko fii boobu, yaakaar na Fatiha bu rafet sax boobu desoon na si man. Waaye nag si loxo Alaaji Aliou bu rafet ak barke ba sa ne ak siro ba ko Yàlla jox, man xam naa ne man xam ko xamul Alaaji Aliou, man xam naa ko. Xam naa ne fii ma nekk, fu ma dëkk si Tamba, si Maabo, dëkk boobu de tey kiy jiite xeet bu Tabaski jotee wala tam wala Korite, man mii maay taxaw si kanam di wax. Kon xool leen loolu, man mënu moon tëri Fatiha. Léegi may dem ba taxaw si, di taxaw si kanami ay mbooloo, di wax lu ñuy dégg te dara du si dëñ, di yeete, di ginde. Kooku Alaaji Aliou rek moo ko man. Tey dafa laa ñu dañ naan toog, sëñ bi dañuy am ñu fi ñëw, mun leen kooku ngeen gis mu béyee ko fi de, foofu ngeen toog, foofu la toogoon. Pourtant am nañ ne def bi ngeen góorgóorlu, ma ngeen xam du xam. Yàlla di dogal, di dogal, dogal ba li mu mën a wax, ki fi mosoon a xam ne fekk na fa man mu wax ma loolu. Maa moom ñu bokk da yem Màkkatul Mukarrama, si Madinatu Munawwar, ñu bokk benn hôtel bu ñuy toog di ndekke. Ma xool, xool xel, ma ne he, waaye Alaaji Aliou kenn dul moom. Xoolal bu may wax kii di ñëw di andi ay oto, de sol ay daraam, ndeke man mii tey maa moom ñoo bokk siyaar Yonent sallallahu alayhi wasallam, te boobu dooguma dara. Kooku ku ko def si man mooy Alaaji Aliou Seck. Te tey jii fu ma nekk, mën naa wax ne xàmme naa fa, xàmme nañ ma fa. Kooku nag kenn mëntu ay yëfam. Fii la daara ji la dafa nekk université boo xam ne ku fi ñëw, noo ñëwee rek mën nañ fi ànd yow si xam ba ak siyar ba ak tabe ga. Te moom kat yàqu doon dara si liggéey. Da nga naan liggéey, dem tool, gontu, xëy, te waxtu woo ñëwee mu xamal la. Te la nga xam day mel ni kii xam ne dafa nekk si université boo xam ne day xëyut gontu si ndax njàng nekk, la ngay xam moom du ko xam. Dama dem moom yàgg, mënu ma Ibou Yaama kaay, man ak Mor Cissé, mba ñu ko wax si Mor Cissé Pita Mbaam ñu ko wax ndax daara la, ak Daam Kër Mbay, mu ñu yéen ñii da leen toog fii de bind, ndax boo xam ne ne sama loxo bi lu mu yàgg-yàgg si mbind lay dem. Mu may bindloo ne ma tëratoo bind, dal bind alwa ji dama ko wat ci. Am na yoon woo xam ne keroog ba may wane sama alwa, maam Samba Gan, keroog mi ngi tëri, boobu mi ngi jukki. Keroog sëñ bi da koo dóor ba maam Samba keroog dafa mujj xam bañ xamatu ko. Yaa ñaane lañ xoo mu andi watt ci cere ji ak mbuum, ñu jox maam Samba Gan. Maam Samba Gan ba mu lekk ba pare, dañu foo ne day noppal, sëñ bi ne ko aju ne commencé a tëri mi. Loolu si sama kanam la, man maa ko def, boobu maa ngi wane alwa. Ba ñu paree ñu ngi tëdd si waañ wi, kër Yàlla jàng taw ba ne ci xamul fu ñu tëdd, ay matt lañ jël teg si ay kur pour mën a tëdd nelaw. Tey jii nag boo ñëwee fu ñu nekk tëddootu si matt, tëddootu si la ay lali këpp la ñuy tëdd. Suñu lekk lu ci gën a néew fi ne, li ci damay wax sama lekk man, li ci gën a naqari ganaar la fi ne man. Ganaar tey ba may ñëw nii, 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 sama dépense démb ci guddi 6000 la ngir sama njaboot. Loolu nag ku ko def si man Alaaji Aliou la. Ko yal na Yàlla fayal ñu ko, te xam naa ne maa ci gën a ndawle. Ku si nekk loo xam la nga mos rek nga mën a wax. Waaye daal xam leen ne fii Màkka Ñangeen léegi maa ngi wax man de, ku fi dugg sax da nga waroon a futti si daal def tànki neen suuf bi. Am ko may tawat soxna man suuf si Màkka Ñangeen ku si tibb tawasulu rek loo ci def Yàlla, loo ci tawasulu Yàlla jox la ko, ndax ku ne dëgg na si tànkam. Loolu nag maanaam am yaqin gu mat sëkk la. Léegi laa toog ma ne man aw ma ngor ndax ñëw Màkka Ñangeen ba heure bi dama ko si warul sëñ ba waru ma ndeka toon lii la ma Yàlla dénk ma war see wax si ay mbiram. Li ma mën a xam laal mooy Alaaji Aliou Seck laal kenn la si góor Yàlla yi. Xam na, xàmme na, tey mën na yar. Te kum yar ku ne boo demee dañ la xàmme. Yii laay mooy sama kàddu. Li si jub nag, ñu sante ko Yàlla. Lépp loo xam ne dënk na gis rek ngeen xam ne maanaam manqué xam-xam la, waaye lu rafet lañ ci jub. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. Mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di ziyaare bu baax a baax a baax si bis bu tedd bu màgg bi, muy bisu siyaare Seydina Alioune Sadou Seck, borom Màkka Ñangeen. Seen mbokk mii di wax nag, seen mbokk mu xeebu la, bu tuuti seen kanam, ci kanam sëriñam, ñu koy wax Maxtaar Diop, al mashhur Matar Diop. Moo leen di ziyaare bu baax a baax a baax si bésu ziyaare bi, di leen wàccee seen wàccuwaay, di wax ne siyaare bi fekkee nañ ko ay at yi passé, fekkee nañ ko ren, Yàlla nañ koy fekkee ay at yu bëri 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 si barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di wax contentement guñ am ci siyaare bi rek ak mbégte.
Ak cofeel gi nga xam ne moom la ñu am ci ziyaare bii nga xam ne moom la ñu defal suñu sëriñ Alaaji Aliou Seydou Seck. Cofeel gi am na fu mu commencé, mais amul fu mu yem. Di sant sunu sëriñ Alaaji Aliou Seydou Seck, sant goo xam ne am na fu mu commencé, mais amul fu mu yem. Parce que lu tax ñu wax loolu mooy li nga xam ne moom la def ci ñun. Benn muy xam-xam, di alquran, di yar, di teggin. Lii ñun tey buñ ko amee ba fuñ mën a dem toog, nit ñi di ñu ko seedeel, ñu ngi koy sante Alaaji Aliou Seydou Seck. Te defe naa defaluma ko man kenn, képp koo xamante ni jaar nga ci daara ji fii, Alaaji Aliou Seydou Seck yar na la, jox na la xam-xam, jox na la teggin, ba foo dem da nga fa mën a nekk. Alaaji Aliou Seydou moom nag tey moo am ziyaara, ñu koy ziyaara, ziyaara boo xamante ni ñi koy def ñoom ñëpp ñu ngi koy defee ak xol, xol boo xam ne xol bu sedd guy lañ koy defee. Lu tax mooy ku ci nekk, ku ne li ngay def da nga ko defee ak yéene. Lu tax mooy lem def ci yow. Alaaji Aliou Seydou moom nag, wax ci moom tey dina nekk loo xamante ni lu jafe lay doon si ñun, waaye tamit dana nekk loo xamante ni lu yomb lay doon si ñun. Parce que lu tax mooy lépp loo xamante ni daan na la ko wax jamono ba ngay nekk ci daara ji, ba nga fi jógee ko da ngaa dem, yàggul dara nga teg say bët. Képp ku fi nekkoon, ñii dafa am ku ci nekk lim la tege woon nga nekk ci. Ñii daf leen defoon ñuy xëy jàng, ñii mu defal leen ñuy xëy liggéey. Ku ci nekk nag waar wa nga nekkoon yaa ngi ci doon def kem sa kéemte lay kattan, ba keroog Yàlla defal la tey tawfiix ba nga fiy jógee ko mu lay ñaanal. Alaaji Aliou Seydou Seck moomu nag nga xam ne moom la ñu defal ziyaara bii tey, ñu ngi koy ñaanal Yàlla sunu borom, fii nga xam ne ni moom la jógee ko muy àdduna, fa mu jëm Yàlla na ko dàqal. Yàlla nañ ko fekkee mu nekk ci àjjanay firdawsi yi, te am nañ ci yaakaar bu baax a baax. Parce que lu tax mooy Alaaji Aliou Seydou Seck nekkee wut fi woon lu may lu neex Yàlla sunu borom. Lu neex Yàlla sunu borom lan la? Mooy jàng, jàngale, dem si jàkka ja, liggéey. Lii la Yàlla santaane. Kon lii buñ ko amee ci koo xamante ni tey lii la ñuy tegal, jàngal ñu ko, kon ñun dañuy sant kooku bu baax. Te lépp loo xam ne nii mën nañ ko ci bisam ak ci lu dul bisam, dañ koy jéem di ko def. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla sunu borom fa mu tëdd, Yàlla na sedd guy ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Képp koo xamante ni ñëw nga ci ziyaara bi, nga indi fi tawat, nga indi fi jàngoro ak loo mën a indi, Yàlla na Yàlla saafara ko ci barke Sidna Aliou Seydou Seck. Te am nañ ci yaakaar kane képp ku fi ñëw indi fi jàngoro ak tawat, Yàlla dina ko saafara. Parce que daan na wax ci ay waxam te naan sama daara wala sama duura, képp koo xamante ni jaar nga fi, boo fi génnee dañ lay ñee, waaye yow doo ñeete. Alaaji Aliou Seydou Seck moom nag ñu ngi koy ñaanal, di ñaanal waa dëkk bi, di ñaanal waa kër gi sutura bu sax dàkk ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam naa ne nag sunu wax du mën a bëri lool lool, parce que am na ñeneen ñu war a ñëwaat wax sunu ginnaaw. Bon, moo tax dañuy jéem a ñëw rek gàttal sunu kàddu yi foofu noonu, bàyyi ñeneen ñu wax. Waaye mbégte ak kontaante gi nga xam ne moom lañ am moo tax li nga xam ne sunu xel mu ngi koy xalaat ñu war koo wax sax duñ ko mën a wax, ndeg mbégte, suñ xol yi ñoo sedd. Kon ñu ngi jégalu bu baax a baax a baax ci kàddu yi, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.